Jafandul tuma yebbu di la ñaanal iyo yaay ñaqareeru borom. Piki piki no bin yaay ramatu da kay naa wandoo dong warulu tontu, warulu tontu bu leen
Salaamaaleykum, salaamaaleykum à tous nos amis internautes de votre site d'information Sans Limite. C'est toujours un plaisir di ànd ak yéen ci seen i différentes émissions. Mais tey dañu ñëw ci émission bi nga xamante ni, voilà, mën nañ ko tuddee concept bu bees tudd Talent à l'honneur. Talent à l'honneur la dafay nekk di invité ñi nga xamante ni dañoo am talent ci seen domaine, que ce soit dans la musique, mën na nekk ci cinéma, mën na nekk sax ci sport. Mais tey on a choisi de parler de la musique, ah, invité ki nga xamante ni mën nañu benn découverte la, Sénégalais yi commencé nañ ko adopté ndànk-ndànk, di benn jeune bi nga xamante ni mi ngi tudd Prince Fadiga. Prince Fadiga moom Prince la. Li tax ma ne Prince la, parce que moom moo fi defoon mariage bi nga xamante ni moom 16 ans la am dem takk soxna. Loolu également dinañ ci ñëw, mu defoon bruit, ah. Donc voilà, moom il fait de la musique, ah, mais dañu koy dalal, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet di Sans Limite, ñëw ci yaatal bi. Prince, maa ngi lay nuyu, di la ziar.
Mon frère, maa ngi lay fay. Di la jaajëfatee. Di nuyu waa àdduna. Di sant samay ñaari waajur. Ak képp ku seetaan Sans Limite.
D'accord, mais tey Prince, dañuy ñëw gis nga yor kurus quoi. Prince, da ngay wérdu wala nu mu demee nii?
Waaw, c'est normal. Waaw, ndax man sama tur dëgg Mohamed la.
Mohamed.
Waaw, te doomu jullit laa. Te da ciy baax tamit. Waaw, muy wérdu di jaamu Yàlla.
Mais ban kii la wérdu bi? Bu murid yi la, bu tijaan yi la, wala bu lan la, bu ñaseen yi, wala wérdu lan la quoi?
Waaw, man daal damay wérdu daal.
Da ngay wérdu daal.
Waaw, damay wérdu daal rek.
Da ngay wér, da nga jël wérdu carrément wala da ngay wérdu de temps en temps?
Waaw, damay wérdu Des fois su ma jullee, waaw, des fois su may génn wala su ma amee temps jël sama kurus di wérdu.
Soo jullee ba pare. Waaw, macha Allah, moo tax nga leer nii quoi. D'accord. Alors Prince Fadiga, comme ni nga ko waxee, sa tur dëgg mooy Mouhamed. Alors Prince, yaa fi defoon mariage boobu noonu wala fausse mariage, ah, mën naa ko tuddee noonu. Alors bu ñu gënee avancé tuuti wala ñu waxtaan ci nga xamante ni moom ngay def muy musique, Prince, da nga am mbokk buy way wala da nga nekk géwël wala lan moo la dugal ci bëgg a doon waykat quoi en fait?
Waaw, comme ni ma koy waxee rek. Waaw, waxoon naa ko. Mais tey dama la koy waxaat. Waaw, musique bi nattu la te Yàlla moo ko def si man. Waaw, Yàlla moo ko def sama xol, mu bëgg ko rek. Te Yàlla tax. Waaw, pare nag pour egg fu sore sori. Di ñaan Yàlla nag mu eggale ma fu sore sori, incha Allahu rabbi. Waaw.
Mais amoo ay parents géwël wala genre ñoo xam ne voilà quoi, amoo ay parents géwël yooyu?
Waaw, sama maamaati maam nag géwël la.
Sa maamaati maam géwël la.
Géwël la.
Mais sa maam moom du géwël?
Waaw, man saraxule la, mais sama maamaati maam géwël la.
D'accord. Fan nga dëkk si Dakar?
Man doomu Pikine laa.
Booy Pikine nga quoi.
Waaw, doomu Pikine.
D'accord. Alors Prince, ban âge nga commencé way? Parce que ku la gis nii déjà yaa ngi am si entre 16 17 ans. Donc ban moment nga commencé way quoi?
Waaw, man nag ba may way maa ngi nekk xale bu ndaw a ndaw ndaw. Temps yooyu dama daan woy suñu fëskoo école yi. Su ko defee su ma woyee ñëpp dañuy kontaan, ñëpp. Waaw, su ma commencé way rek ñëpp dañuy ñëw nag, ma bëgg ko. Waaw, def si fulla ak fayda. Waaw, am espoir nag. Te ëllëg incha Allah rabbi dinaa egg fu feete Sénégalais egg su neexee Yàlla suñu borom.
D'accord. Alors mais li ma bëggoon xam mooy moment bi nga doon way yan, parce que moment boobu da nga doon genre ay acapella ngay def su dee ay fosco yooyu noonu. Yan waykat nga doon imité, ñan nga doon jël seen way di ci wayantu?
Waaw, man nag di ba ma nekkee xale, man damaa yàgg bëgg maanaam créer sama yëfu bopp, waaw, def sama yëfu bopp. Waaw, man nag Yàlla dafa def damaa yàgg bëgg bind ay texte. Waaw, man fu ma toll damay bind ay texte, waaw, di créer, waaw.
D'accord. Donc kon yow amoo idole, exemple, amoo idole ni kii mooy sa waykat? Ñii da ngay gis xale bu comme sa morom yi ñu ne man Wally Seck moom laa bëgg, kii ni Youssou Ndour, kii ni Pape Diouf, kii ni Sidi Diop. Donc yow waykat yooyu yëpp amoo si idole?
Waaw, man nag artiste yu mag yëpp samay idole lañ. Ku si mel ni ñoom Papa Youssou Ndour, ñoom Wally Ballago Seck, ñoom Papa Thione. Waaw, artiste yu mag ñëpp, fierté Sénégal yëpp. Waaw, sama idole lañ, damay xool si ñoom. Waaw, mais man dib ba may xale damaa yàgg bëgg ñoom P-Square, Chris Brown.
Kaane bi quoi.
Waaw, ñoom Akon, Flavor, waaw, di yàgg di xool si ñoom, waaw.
D'accord, yow kaane yi nga doon xaw a di wër tuuti quoi. Donc ay afrobeat nga doon xaw a déglu en quelque sorte, wala ay R&B genre yooyu quoi?
Man moom sama musique dafa universel, fépp laay xool. Waaw, bàyyi ma dara.
Bàyyi woo dara, d'accord. Alors comme ni nga ko waxee sànq, ban date par exemple, ban année nga génnee sa premier single?
Waaw, yàgg na, comme ni ma la ko waxee rek. Waaw, mënu ma laa wax at bii la, mais maa ngi nekk xale bu ndaw a ndaw, yàgg na trop nag. Waaw, maa ngi nekk xale bu ndaw, nekk tout tànk.
Bëggoon ko, gëmoon ko, defoon ko sama xol nag. Waaw.
D'accord, li ma bëgg wax mooy sa single officiel, single bi nga xamante ne nañ Prince Fadiga moo génnee morceau bi, way bi wayam la. Ban année la par exemple, sa premier single quoi?
Sama premier single. Waaw, maa ngi am ay 13 ans, 13 ans xaw ma 14 ans, 13 ans, 14 ans yooyu daal.
Kon yàggul daal, parce que ay 2019 la donc.
Mais avant boobu nag yàgg naa way nag, mais sama premier single ba ma koy génnee, waaw, saa yooyu maa ngi am 12 ans, 13 ans xaw ma 14 ans. Mais di ba may way moom maa ngi nekk xale bu ndaw a ndaw.
D'accord. Alors bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni moom mooy actualité bi, gis nañ ni da nga génne single bu bees.
Dëgg la.
Tudd, fàttali ma tur bi.
Maag yow.
Maag yow. Prince yaa kan? Prince, koy woo si single bi? Ça parle d'amour en fait, dafa mel ni mbëggee lay way.
Waaw, xam nga amour moom mun naa la wax ni ñëpp a koy dund. Waaw, waxuma pour man kese, mais maanaam pour ñëpp la. Waaw, thème bi nag pour ñoo xam ne dañoo bëggante, yaa ngi may dégg bu baax. Mais tey da ngay gis plupart ñoo xam ne dañoo bëggante, mais day am koo xam ne day dugg seen diggante pour yàq ko. Maanaam dama ko woy daal pour ñëpp daal. Waaw, enjoy daal.
Da nga ko way pour ñëpp. Bala ñoo ñëw ci bon, sinon dañuy eggale sax ci texte bi. Lan moo la inspiré nga bind? Ndax yaa ko bindal sa bopp wala sa manager wala staff bi, kenn moo bind jox la nga way wala?
Waaw, texte bi nag sama papa Fallou Ndiaye Benjamin. Waaw, moo bind texte bi.
Benjamin bu Waali.
Waaw, Benjamin.
Moom moo la bindal texte bi?
Waaw, moo bind texte bi lépp, waaw. Maa ngi koy remercier waale de passage. Waaw, ku nekk xam na ni Prince Fallou Ndiaye Benjamin papaam la. Du lu ñuy laam-laamee, du musique moo ñu boole, du matériel. Sama papa la, mun naa ne plus que papa. Waaw, dama koy bàyyi ak Yàlla, Yàlla bàyyi ma ak moom, Yàlla gën a defar sama diggante ak moom. Waaw, man ak moom daal xamante nañ. Na am jàmm rek.
D'accord, léegi kon donc mën nañ jàpp ne musique bi wala morceau bi moom moo ko arrangé quoi.
Waaw, moom moo ko def, mais am na ñeneen ak ñeneen ñu si joué. Waaw, ku ñu dul moom.
Am na ñeneen ñu joué, mais dañu gis nga tamit nga def clip. Prince doon nga de, parce que plus clip xaalis la ko en fait.
Dëgg la.
Yow da nga am ku nekk sa ginnaaw di la financer wala?
Waaw, dëgg la nag, am naa ñu nekk sama ginnaaw. Waaw, ku si mel ni Umar Sakho. Waaw, bàyyi ma benn yoon. Jàppale na ma, dooleel na ma, encouragé na ma. Waaw, clip bi jàppale na ma si lu bëree bëri. Waaw, te des na ay projet yu garaaw garaaw, national ak international. Waaw, nañu xaar Prince. Waaw, fu nekk daal. Prince Fadiga daal mun naa ne universel la, musique bu universel lay def, waaw.
D'accord. Alors xam nga musique dafa xaw a metti.
Dëgg la.
Nga nekk xale, donc amagoo 20 ans, donc yaa ngi def musique, c'est un peu difficile. Da ngay laaj staff bu dëgër, mais da ngay laaj jàng tamit, parce que comme ça nga ne yaa ngi bindal sa bopp, dès l'instant que yaa ngi bindal sa bopp rek, donc sa jàng war na di gën di sori de temps en temps, war nga di utiliser instrument, donc parce que dafa lay accompagner ci say composition, say morceaux. Est-ce que yaa ngi jàng?
Waaw, man nag maa ngi jàng.
Ban niveau nga toll?
Waaw, maa ngi def troisième.
Yaa ngi def troisième, donc classe d'examen nga nekk.
Waaw, classe d'examen laa nekk.
Mais yaa ngi si góorgóorlu bu baax quoi.
Waaw, maa ngi góorgóorlu, maa ngi def sama kéemtulaay kàttan.
Est-ce que Prince am na instrument bu muy utiliser, bon, benn piano wala guitare wala dara?
Waaw, pour encore moom, waaw, mënaguma utiliser benn instrumental, mais maa ngi si chemin bi, maanaam pour jàng ko. Waaw, pour mun ko nag, incha Allah rabbi, maa ngi si.
Alors di leen fàttali ni ah votre émission Talent à l'honneur, te dañoo dalal ki nga xamante ni mooy Prince Fadiga, di jeune bi nga xamante ne dafa nekk si yoon di commencé di génne ay single ndànk-ndànk. Alors bii mooy sa ñaata single par exemple?
Waaw, cinq xaw ma six, cinq xaw ma six single.
Cinq xaw ma.
Waaw, ndax am na yoo xam ne jot naa koo def, mais génnul si internet bi.
Génnagul si internet bi?
Waaw, si internet bi.
D'accord, da nga ko jenc quoi.
Waaw, yoo xam ne maa ngi koy def di ba ma nekkee xale. Waaw, internet duggul daal si internet. Waaw, mais su ma juumul six xaw ma cinq single la daal. Waaw.
Mais Prince, yow si lan ngay gën a nekkee à l'aise? Est-ce que da ngay def ay sambay mbayaan comme gars yi ni ñuy def, yuuxu, xam nga, yuuxu bàkk nit ji nit, genre da nga koy def, wala juste tu fais genre classique ngay def quoi?
Waaw, maa ngi si classique, maa ngi fépp, comme ni ma la ko waxee rek, noonu laa la koy waxee. Prince musique am dafa universel. Waaw, fu mu naay see rek maa ngi fi, maa ngi fa. Waaw, musique yomb na, yombul, mais soo gëstoo rek incha Allah dina baax, ndax man maa gëm, man maa bëgg, te incha Allahu rabbi ëllëg bëgg naa fu ñu dégg fierté sénégalais yi, dégg fa Prince Fadiga, incha Allahu rabbi.
D'accord. Alors sànq tamit, xam nga sànq sax bokk na sax li xaw a tardé tuuti émission bi, demoon si décès suñu si dëju suñu yaay booy boobu, Ajaratu Daba Booy, Daba Booy bi nga xamante ni ñu ngi koy jaalee réew mi yëpp à travers sama kàddu Sans Limite di leen ko jaale. D'ailleurs sànq ñu ngi doon waxtaan avant émission bi, nga ne sa yaay la yi ngeen doon déggante. Lan nga ñu mën a wax sa diggante ak moom?
Waaw, Dama koy metti lu rek. Waaw, ndax dafa nekk nit koo xam ne nit ku baax la. Waaw, souvent dañ doon déggante, mu ma daan conseiller. Dama doon wax: "Prince, yow yaay sama doom." Waaw, dañ koy metti lu rek, mais ku matal rek dem. Dama koy ñaanal, waaw, fu mu jëm Yàlla na ko gënal fu mu jógee. Yàlla xaare ko àjjana firdawsi.
Gëj ngeen déggante? Kañ ngeen gëjoon déggante?
Waaw, gëj nañ déggante maanaam lu yàgg, ay quelques mois rek. Waaw, gëj nañ déggante moom, wax fa dëgg neex Yàlla.
D'accord. Alors dañuy waxtaan ci projet yi. Bon, génne nga de cinq à six. Ñu war a dugg si li nga xamante ni moom mooy projet yi. Clip bi nag, di leen wax yéen ñi nga xamante ni dañuy suivre Sans Limite, dem leen ngeen seetaan clip bi, ngeen tapé Prince Fadiga wane ma. Naka la tuddati waay bi?
Maag yow.
Maag yow, voilà, maag yow. Ngeen dem ngeen like, xam nga, ngeen commentaire, ngeen joxe seen avis ci morceau bi, ngeen ñaanal ko aussi, ngeen support ko. Donc xale la boo xamante ni voilà, mi ngi si yoon. Lan mooy projet Prince?
Waaw, comme ni ma ko waxee rek, projet yi moom bëri na trop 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 trop. Waaw, man yàkkamtiwu ma dara, te l'avenir est devant moi. Waaw, Prince nag, waaw, mi ngi ñëw ak surprise yu doy waar. Waaw, surprise yoo xam ne man xam na man moom. Waaw, comme ni ma leen koy waxee rek, damay liggéey lu bëri, wax tuuti. Man sama lépp day doon surprise. Waaw.
Moo tax nga créé fi woon mariage quoi, mu def buzz quoi.
Waaw, liggéey la woon rek, liggéey baa ko laajoon rek. Waaw, loolu moo tax.
D'accord. Alors yaa ngi wax ni ma bon, yaa ngi si yoon bi, yaa ngi góorgóorlu ndànk ndànk, mais est-ce que xam nga ni nga nekk xale def musique, sànq wax naa la ko, yenn tentative yi parfois jigéen ñi di la xaw a topp, parce que paraît-il que xale yu jigéen ñi nee na Prince dafa beau, affaire yooyu noonu, nooy def ak jigéen ñi quoi?
Waaw, comme affaire yi rek, comme ni ma la ko waxee rek, man moom un dama simple. Waaw, te ku ñëw rek dama lay accueillir. Mais Prince bi ko tax a jóg, man fulla moo ma tax a jóg.
Amoo copine quoi, par exemple?
Waaw, non.
Ah, mais góor nga tamit, war nga mën a gérer xam.
Yàlla moom instant yi moom aw ma copine. Waaw, sama carrière moom ma gën a ëppal importance. Sama avenir egg fu sore sori, manqué sama empreinte ba si kanam daal, incha Allah.
Sa famille, nan la ñuy dundee musique bi ngay def? Maman bi nan lañ koy dundee? Est-ce que ñu ngi lay bàyyi ngay soo waree dem soit benn spectacle wala Fesco? Parce que moment wu Fesco la ñu nekk. Te Fesco yi nii sa genre yi, genre ñoom ñooy dem si, ñooy nekk di taxaw di way. Est-ce que sa parents yi, par rapport ak jàng bi ak way bi, est-ce que ñu ngi lay bàyyi de temps en temps ngay dem boo leen di tàggoo yooyu, duñu lay téye?
Dëgg la, comme ni ma la ko waxee rek, man des fois su ma waree dem émission sax, des fois su ma amul yére sax wala ma war a génn, sama yaay mu yëkkati xaalisam dooleel ma, ne ma: "Am, jëlal xaalis bi nga jënd yére nga sol, nga ànd ak say nit nga dem." Waaw, àdduna lépp gëm-gëm la, ndax sama yaay xam ne lii may def dama koo bëgg, te dama see def fulla ak fayda, yaakaar si nag lu si des nag damay bàyyi Yàlla moom moo tali. Waaw, mais sama parent moom, sama famille ñëpp ñu ngi may dooleel bu baax a baax, wax fa dëgg neex Yàlla.
Prince, ban message ngay lancer sa morom jeunes yi ak violence bi yooyu, xale yi léegi dañu agressif, ban message nga siy lancer?
Waaw, message bu ma siy lancé mooy man fan yi damaa waaru sax, damaa jàpp ni comme dañoo nekk beneen monde. Waaw, ndax dëkk bi kenn xamul, ñun xamatuñu ñun fan lañ nekk. Waaw, xeetu ñaawteef yi bëri na fi lool lool lool. Waaw, foo tourné chaque jour nga dégg rey nañ fi nit, agressé nañ fi nit, def nañ lu bon nit. Waaw, dañoo war a dellu si waat suñu xel si Yàlla. Waaw, te yërëm jigéen ñi lool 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 lool, ndax jigéen ñi ñooy suñu yaay. Yow too soo juddoo ba mun a toog fii, waaw, li ngay def jigéen moo tax. Jigéen moo la jur, moo la yar, moo la nàmpal. Man jigéen moo ma jur, moo ma yar, moo ma nàmpal. Dañoo war a yërëm jigéen ñi, waaw, jàppale leen daal. Waaw, ba pare bokk ndey bokk baay, xeex lu bëree bëri. Violence dafay war a jeex, violence dafay war a doy nag, incha Allah.
D'accord, violence dafay war a jeex, violence dafay war a doy, ce sont de belles paroles de notre jeune frère Prince Fadiga. Gars yi, dem leen ngeen xool vidéo bi, ngeen like ko, ngeen abonné ci page YouTube am, ngeen commentaire, voilà, ngeen joxe seen avis foofu. Clip baa ngi foofu tudd Mag Yow, ki nga xamante ni mooy Benjamin moom moo ko composé. Donc ça doit être bonne musique bu war a neex la war a nekk, ndax Benjamin bu Wally Ballago Seck moom, son bu mu composé war na mën a nice. Lan ngay wax fan si, lan nga leen di wax?
Fan si moom aw ma seen fay. Waaw, di leen bàyyi ak Yàlla rek, di leen wax Prince moom seen prince la. Waaw, te Prince mi ngi ñëw ak force ak doole ak courage. Projet yi moom bëri na trop trop trop. Waaw, de niveau international ak international moom.
Prince, da nga bëgg génne album? Parce que dëgg nga fi, da nga bëgg génne album?
Non, lu nekk mun naa xew. Man damaa jàpp ne ñoom Chris Brown, ñoom Flavor, ñoom P-Square, fu ñu egg ñun Artistes sénégalais yi mun nañu egg fu ko raw, fu sore sore, incha Allah rek.
Ndax ab yaa ngi approché artistes yu mag yi? Parce que tamit boo bëggee dara, nee nga ñoom ñëpp say idole lañ, d'ailleurs wax nga ko, mais soo est-ce que yaa ngi def démarche à ce que dem soit dem benn Vogue, soit dem si soirée Sidi Diop wala soirée Wally wala soirée Viviane? Donc voilà, est-ce que yaa ngi dox démarche yooyu pour dem taxaw ci seen scène yi pour au moins sénégalais gën découvrir sa talent?
Dëgg la, dëgg la. Waaw, comme ni ma la koy waxee rek, man moom sama lépp surprise la. Toog leen rek ngeen xaar. Waaw, sama lépp daal surprise la.
Nga laaxatu quoi.
Sama lépp surprise la.
D'accord, mais kontaan naa, man de kontaan naa. Bu fekkee tamit am na loo bëggoon wax, peut-être laajuma la ko, mën nga ko wax.
Waaw.
Vas-y.
Dëgg la. Waaw, avant ñuy jeexal nag, dama bëgg am quelques nit yoo xam ne, waaw, dama leen bëgg a Waaw, dama leen bëgg a gërëm.
Def affaire mbër quoi.
Waaw, ndax dooleel nañ ma, jàppale nañ ma, encouragé nañ ma. Ku si mel ni Amary Makeup. Amary, lu may def da siy jàpp. Su ma ñëwee, su ma koy gërëm sax, danaan ma: "Prince, man su ma la jàppalee, dama laa war a jàppale ndax sama doom nga." Aw gay taal lu nekk defal na ma ko.
Xoolal caméra bi.
Waaw, lu may def dama ko def, daf may jàppale daal te Yàlla rek tax. Waaw, bëgg ma tamit. Ku si mel ni Umar Sakho, sama papa jooju, mun naa ne plus que papa. Jàppale na ma, dooleel na ma, borom Sakho Production. Moom it ñu ngi waaj lu bëree bëri. Waaw, Ndiaga Fall, Fall Ndiaye Benjamin. Waaw, yéen daal dama leen di bàyyi ak Yàlla rek, mu fayal ma leen. Waaw, ak képp koo xam ne bëgg nga Prince. Waaw, soo limee daal da ngay jum. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Di leen ñaanal Yàlla mu defal leen jàmm, di leen wax Prince ñëw na ak doole, ak force ak courage.
Ak single bu bees tudd?
Maag Yow.
Maag Yow, d'accord. Alors Maag Yow, dem leen ngeen xool ko, mi ngi YouTube. Clip la bu nice, ah, parole yi nice. Xam nga, gis ngeen wax na ci ki nga xamante ni mooy Fallou Benjamin bu Wally Ballago Seck, moo composé son bi, morceau bi également moo ko bind. Donc ça doit être naturellement belle, morceau boobu noonu nga xamante ni mi ngi tudd Maag Yow. Prince moom moo ko génnee. Il fait partie des Benjamin, wala sax mën naa ko woowee le Benjamin de la musique sénégalaise, ndax mën nañu ko woowee caat, ah, ndax amagul sax 20 ans. Donc il fait de la musique. En tout cas ñun ñu ngi koy encouragé. Moo très cher Thiam moo nekkoon ci réalisation bi, montage bi, bàyyu bébé Ami Laay, suñu doom jooju nga xamante ni damay faral di wax naan taw bu jigéen yombul. Macha Allah, ñu koy ñaanal mu gudd fan, wér bu baax a baax, dem ba màgg bay teral ay waajuram. Waaw, suñu bébé boobu di nuyu nag madame, ah, borom daxinu Saalum yi si ñun, macha Allah. Ouzin moo nekkoon ci présentation bi. Jaajëf.
Jafandul tuma yebbu di la ñaanal iyo yaay ñaqareeru borom. Piki piki no bin yaay.